Dafa am koo xam ne dafa jàkkaarloo man, yet la yor, nee na day xaar lu ma wax lu kii.
Waaw.
Pour mu dóor ma yet bi.
Ne ko dëgg rek ngay wax.
Du lu teree wax. Tribune yéene kaay nee na Alioune Tine wax na. C'est que nag Alioune Tine, Babacar Ba, genre gi société civile bi.
Mu Ndiaye.
Mu Ndiaye, xam nga. Yenn saa yi nag ñu sentir ne société civile mi ngi fi, waaye yenn saa yi nag ñu gis ne société civile moom moo fi ëpp. En tout cas Alioune Tine wax na. Waaw, dafa am société civile, kii moo koy wax Thierno, société civile ak société civile.
Yàlla
ñoo xam dañoo civilu ak société civilisée.
Aywa.
Les mises en garde d'Alioune Tine mi ngay daan xaaf nag nguur gi fi nekk, ndax liñ doon bañ daaw, doon ko bañ barki démb, ñu ngi koy tàmbalee gis tey jii.
Très bien.
Ñoo ko fi doon kaas. Loo wax cere ji saf na laalo sax, ñu ne la ràpp tëj.
Laalo bi foo ko jëlee?
Fu laalo bi jógee? Lu tax nga wax laalo? Lu tax nga wax laalo ba noppi di tudd suñu président? Ah, lu tax ngay wax loolu? Et pourtant laalo mën na dem ci cere mbuum, te cere wax fa dëgg neex Yàlla suñu président war koo bañ.
Waaw.
War nañ ko bëgg.
Da di séeréer nag. Fay la sant.
Waaw, fa dëgg. La prison donc finira par fabriquer des héros politiques.
Ah, bu yàggee de.
Parce que daan nañ ko fi wax. Daanaka yoon bi gën a gaaw mooy jógee kaso Dem palais.
dem palais.
Te ñoom président Diomaye ak Sonko, ñoom ñii duñ ko weddi.
Ko bañ.
Donte Macky Sall jaarul ci buntu boobu. Président Macky Sall jaarul ci buntu kaso ba. Ah.
Ci juddu yàlla.
Madou. À force de convoquer des opposants politiques, des activistes ou des journalistes à la DIC, on finira par créer un vrai malaise démocratique. Ndax nag démocratie day bañ ni kenn amul droit wax sa xalaat.
En tout cas.
Kenn amul droit jubbanti comme te ñoo wax jubbanti, parce que man Moustapha Diakhaté li mu wax ci cadre laa ko Man dama jàpp ne day wax ne nanu wekk suñu président, nañ ko jox cëram, nañ ko jox wàccuwaayam wala yéeguwaayam.
ñoom rek ñooy jubbanti daal. Jubbanti bi ci ñoom rek la jekk. Ñu tëj la ci kaso.
Loolu ñu tëj la si kaso. Xanaa ko léegi na ñëpp maanu bokk, bàyyi leen ñoom ñuy wax rek di def di dindi.
Ñoom daal ñoo mën a jubbanti nit ñi. Waaye kenn du leen jubbanti.
Ñoo war a Kenn du jubbanti.
Ah. laaj la rek.
Mi ngi ni Il faut libérer Moustapha Diakhaté et le laisser s'exprimer sur la situation politique comme il le ressent en tant qu'opposant au régime. Lii Alioune Tine moom moo ko wax, du samay kàddu. Du samay kàddu, Alioune Tine moo ko wax. Mi ngi nii, defuma benn offense. Alioune Tine nee na bàyyi leen gaa ñi ngeen di tëj, bàyyi leen Moustapha Diakhaté mu wax xalaatam ci réew mi ni ko opposant yëpp di defee. Ñoom bi ñuy opposé mayuñu dara président Macky Sall.
Macky Sall.
Magum jëm yor ak njabootam nga tuddee ko soxna Batoor. Amul. Moom lañ fi amoon, moom lañ dégg. Bi mu wàccee nga tuddee ko chef de gang. Amul.
Waay.
Waa léegi lii moom la Alioune Tine di wax, bàyyi leen nit ñi opposé wu te wax seen xalaat. Tribune yéene kaay moom moo ko wax, dikkaat na ci kàddu yi Alioune Tine. Waaye nañu bàyyi waaye Abdou Nguer nag.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Nañu bàyyi Abdou Nguer. Offense au chef de l'État, diffusion de fausses nouvelles, Moustapha Diakhaté téye nañu ko. Kii nga xam ne mooy Abdou Nguer, bàyyi dina gis Dañ ko bañ.
Kan moo xam lu ñu koy toppee? Ku xam lu ñuy toppee Abdou Nguer?
Lu ñuy toppee Abdou Nguer?
Kan moo ko xam?
Parce que kii def nee na maa def, te yoonu Abdou Nguer nekku.
Te kooku jàpp nañ ko ba tëj ko aussi.
Kooku ñu ngi ko téye.
Ñu génneewaat ko, tegalaat ko yeneen vidéo ne ko yow wax.
Waaw, am na yeneen tamit yu ñu ko génne laat. Waa, c'est vrai nag.
Waa xanaa kon ñun dañu war a dëkk di leen vaar itam.
Est-ce que vaar sax wërati na?
Donc ça veut dire que yaa ngi téye nit ki di wut loo koy tuumaal.
Parce que
C'est ça.
Nit ki da nga ko war da dafa war a dafa tuuma gi dafa war a taxaw ba noppi nga doo ko tëj.
Nga doog ko woo.
Waaw, kon donc dañ ko tëj ba di duñ ko tuumaal. Ah, loolu doy na waar di.
Ah, loolu lay niroon.
Loolu lay niru. Tribune yéene kaay ne mi ngi nii, Abdou Nguer, ay avocat am dañ dugaloon bàyyi na gës digu liberté provisoire, ñu bañal ko ko. Assane Diouf ñu koy nuyu bu baax, nañ ko bàyyi Assane Diouf. Mi ngi nii, Thierno Alassane Sall dénonce une traque politique et pointe les reniements de Pastef. Thierno Alassane Sall moom wax fa dëgg neex Yàlla. Moom te digg ba lay jaar, moom du sol ay gants.
Waaw, dëgg la.
Sa sortie ne mériterait pas donc une convocation, de surcroît une garde à vue. Moundiaye Cissé moom moo ko wax. Alioune Tine wax na, Moundiaye Cissé wax na, Babacar Ba wax na démb, mi ngi sunu édition yi, daanaka mi ngi nii, ku si nekk wax na. Nee nañu lii ngeen def nii tegu leen ko fenn. Barki démb boo Ndiaye la ñu woote dialogue ci système politique bi ngir ak dal am ci langue politique bi. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ngeen pare ci dialogue bi jàpp Moustapha Diakhaté ci lii.
Waxoon naa leen ko, nee naa leen commission liberté, démocratie, droits humains, 26% lañ ci am.
26%.
Ñii duñu may dara gaay wax.
Xam naa ca 26% yi la.
Baax na, toog leen foofu rek.
Noir de colère, les travailleurs de la justice mettent en garde donc le gouvernement. Yëngu-yëngal bi mu ngay tàmbaleet. Waa justice ña ngay yëngu-yëngal. Waa santé ña ngay yëngu-yëngal. Ak médecins yi.
Médecins yi.
Ak waa ànd gësëm. Daan xaafu nañu l'accident yi bari na de. Six morts, dont quatre sur le coup et deux en cours d'évacuation. Lii sa Mboro la xewe. Tali bi nañ ci wax. Nañ ci wax.
Baydi Agne, ñu koy féliciter, moom la ñu tànn président de la Confédération des organisations patronales d'Afrique.
Oui.
Baydi Agne moom lañ teg sa bopp ba. Jar laaj na nag, jar na ay félicitations. L'évidence yéenekaay daal di ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq nii, la DGID traque les loyers non déclarés. Yéenekaay bi dikk na également ci Sophie Gladima, maire bu Joal. Moom ci boppam bokk na si ñu njëkk def garde à vue ci coowal mbas mi, di nekk ay ministre. En tout cas tey jii manees nañu njort ne kon dinañ ko dégluwaat ci mbir mi, moom mi di Sophie Gladima. Tey jii njort nañu ko. Air Sénégal mi lu ko dal face à un orage, c'est que am na.
Là-bas aussi, on va refuser qu'on parle d'incompétence.
Waaw, xëy na foofu waruñu wax d'incompétence.
Qu'est-ce qu'on va dire alors?
Xam naa produit bu jar relooké la en marketing, produit.
Il faut savoir accepter et regarder la vérité en face quand même, hein.
Différent avec Carly Aviation, Air Sénégal face à un orage, la compagnie contrainte d'immobiliser donc ses quatre appareils au plus tard le 24 juin. Lijjanti leen loolu. Yàlla baax na. Sunu gaynde de ñoom
Dañoo mën a dàqee rek di tas yaakaaru nit ñi, mi ngi noonu.
Sunu gaynde de ñu ngi defar sunu diplomatie moom.
Waaw.
Ñoom.
Ñu gàddu diplomatie bi.
Macha Allah, xale yi.
Ñu ngi defar sunu diplomatie.
Waaw, macha Allah.
Au moins Sénégal au moins dana siggi sa biti réew.
Historique.
Très bien, ñu ngi wax ne seen bopp. Dóor fay.
Yàlla leen Yàlla lafal cat.
Amiin
Ba pare am record d'invincibilité.
Waaw, macha Allah.
22 matchs yoo xam ne Joué nañ ko, amuñu défaite.
22 matchs. Très bien.
Mais boo leen gisee Pape Thiaw li mu defoon ci équipe bi mu yoroon ñaari tali, je crois di ngeen lii du leen bett. En fait, il est bon hein, Pape Thiaw.
Ku baax la, ku mën la. Vox Populi mi ngi nii, dañ ko déglu démb sa division des investigations criminelles. Moustapha Diakhaté en garde à vue pour offense au chef de l'État. Bi ñu ko laajee, en tout cas nanguwul tontu yenn questions yi, question enquêteurs yi. Avocat am nag, ki nga xam ne moom mooy maître El Hadji Diouf, génn na, wax na démb: criblé de dette, Air Sénégal risque le crash si rien n'est fait urgemment. Waaw, donc nag xam naa bor bi la moo diis.
Mais daal ñu daal ñu ngi nii rek Air Afrique ba tey.
Waa ñun li ñuy leb kon te mënu li ñuy leb duñ ci fay bor yi.
Ah déet fa.
C'est que le problème mooy ñun dañuy leb pour fay ay salaire ak ay yoo xam ne, mais ñun.
Mais ku fay ku mën a fay salaire mën a fay bor.
Ah, ñun lebuñu pour investir kay. Baax na, nan dem rek.
Maanaam daal ñoom la ñu def nii dafa nduroog jigéen ñi am natt, teggi natt ba pare xewee.
Dugal ko ci xel.
Mooy suul bukki suli bukki.
Wala c'est la même chose.
Suul bukki suli bukki.
Walf Quotidien mu ngi leen di daan xaafre 5 fan grève, marche ak toogaanu ñaxtu des médecins paralysent donc la santé. Mi ngi ni jamono joojee ci wàllum yoon, Moustapha Diakhaté dañu ko téyendi guñafier daanaka la wax moo la bu nga xam ne nii peut-être ku si nekk ak na nga ko jëlee ak contexte boo koy placé ak explication bu nga koy jox. En tout cas moo bii daal nee nañu moo téye Moustapha Diakhaté ca kaso ba gougnafier. Thierno Alassane Sall, cela frise le ridicule.
Vraiment.
Neex Yàlla.
Vous savez c'est quoi friser le ridicule? Regardez.
Lu xeeblu Xeeblu dafa xeeblu.
le ridicule.
Ajul ngooñ. Xeeblu. Wax ji dafa xeeblu. Moustapha Diakhaté li mu wax ñu tëj ko ci, nee nañ dafa xeeblu. Dafa xeeblu. Source a daal di ñëw. Mi ngi nii, rendez-vous fatidique avec le procureur. Tey dana jàkkaarloo moom. Ndam ak sunu gaynde daal dina ci dikk li nga xam ne moom mooy wàllum chirurgie bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci faatu après les boulettes, la danse macabre donc de la chirurgie esthétique, ndax nee nañu am na benn soxna ab sénégalaise la bu nga xam ne nii daf caa faatu. Libération yéene kaay, délinquance fiscale présumée, Woodside, les dessous de l'arbitrage international. Ña nga ca ba léegi de seen diggante ak Sangomar. Yàlla baax na, comme ñun mënaguñu fay sunu ah 59 jot na. Angleterre Sénégal, Sénégal wane boppam benn bal ci 3 bal ci 1. Mu di mbégte si sunu gaynde yi nga xam ne daanaka démb tax nañu andiwaat mbégte ci kanamu sénégalais yi. Mi ngi un jeune poignardé à mort, son ami est entre en cavale. Mi ngi nii ah. Par vengeance d'une la dénonciation d'agression.
C'est ce dont on parlait ce matin.
Te moom jot naa tëdd 2 ans ferme pour agression sur dénonciation d'Ibrahima lors d'une première rixe. Donc Mourtala avait tenté de crever l'œil de son ami. Waaw, moom.
Maanaam danga ma boole ci ñàkk.
Ak turam wu sell wi.
Correct bi ma ñàkk correct, ñu jàpp ma. Ma ñëw ma génn gaañ la, rey la.
Mi ngi ni Thierno Bocoum agir wax na, Thierno Alassane Sall wax na, offense au chef de l'État daal la ñuy bañ. Mi ngi ni A Diakhaté, pour sa énième garde à vue, il a droit à un protocole d'accueil. Mi ngi nii parce que Thierno porté na combat bi comme ki nga xam ne moom mooy Thierno Bocoum, ñaari Thierno yi, Thierno Alassane Sall ak Thierno Bocoum.